Sax préfet, sous préfet, parce que lu ñu jotee suñu convocation, c'est pas normal, parce que dafa jël kenn ki nga xam si ñun la bokk, woo ko ba mu ñëw, jox ko convocation yi, neuf convocation yi, ni ko dama jox ko République des valeurs. Te loolu c'est pas normal, parce que ñun am na suñuy adresse. Convocation suñu kër la ñu war a fekk, ñu def suñu décharge, xam ne ñun jot nañ suñu convocation. Loolu donc waroon na tax te duñu dem. Bu loolu kese waroon na tax duñu dem. Waxatuma nag Amadou Diarra kiyam bi tegu si yoon, kon ñun demuñu. Reconnaître kon maire de Pikine Nord, loolu mënu nekk sax bu ñu koy reconnaître maire de Pikine Nord. Nekkagul maire de Pikine Nord, parce que ñun ñu ngi bind suñu kii, ñu ngi suñu bind suñu recours, dem déposé ko, di xaar ba xam yoon lu mu ñu may. Lu ñu yoon may nag ñu jël, parce que defe naa ne yoon bi yoon nekkalu fi Macky Sall, nekkalu fi Lamine Gueye, Sénégal la fi nekkal. Te yaakaar naa ni du fi du faral kii mbaa muy bàyyi kii. Yaakaar naa si yoon la koy àtte. Ñu ngi toog di xaar nag yoon lu mu àtte, parce que délit bu rëy bu rëyee rëyee noonu noonu noonu, yaakaar naa yoon du ko bàyyi, du ko nax saxal noonu, wala mu jël dossier bi doo ko si tiroir bàyyi noonu, waaw.